Wax ni ba mu ne xamal da caa dogale ak ñaan ne Yàlla na Yàlla mooy ngën gi jàmm ci àdduna ci àllaaxira joo xam ne du dokk. Daal di xamal ne moom caay-caay bàkkaar yi day waral ak wow xol. Yaa nit ki bàkkaar yi mu def tamit caay-caay yi nga xam ne moom Yàlla da koy tere, yu biir yu nëbb yi, day jur ak wow xol. Kasratuha ak bareem tuf di dana àggale ila shaqaawa jëm ci ak texee di, wa tard ak dàq, wal xirmaan ak xañ, wala adaaw ak noono. Nee na di ko baril moom mooy caay-caay yu bàkkaar yooyu, di ko def lu bari day yóbbu nit ki ci ak texee di, da ko yóbbu ci Yàlla dàq ko ci yërmandeem, xañ ko njëggalam ak yërmandeem. Wa shukmuha te gaafam nga yakunu dana nekk za taajjuli di borom gaawe xabla maati man njëkk faatu ka nga xam ne xawaaxa làq na ko ajal waawoo. Ne caay-caay bàkkaar yi daa bari gaaf, te nee na gaaf gi moom, gaaf gi nag mooy la muy jural nit ki ci ay mbugal ak yooyu. Nee na Yàlla léeg-léeg da koy teel a defe ci àdduna. Waaw, li ci ëpp koo xam ne moom day topp bàkkaar yi rek, caay-caay di ci nekk di tuub, Yàlla balaa faatu rek Yàlla mën na ko wan ci àdduna. Loolu nag mooy gaafu nag caay-caay yooyu. Kon wa minhu bokk na ci gaaf boobu ne annama naka la nga xam ne yusibuhu dana ko jot abad faw minal balaay ci musiba, niqmatul ilaahi mbugalum Yàlla la al ahad mi kenn. Nee na képp koo xam ne day def caay-caay yu bàkkaar yooyu moom, lépp lu muy gis ci àdduna ci ay musiba ki naqar ak mbugal, nga xam ne Yàllaa ko koy teel a wan ci àdduna rek, te du bokk ak nag mbugalum ëllëg ma. Waaw. Wa annama ak naka la nga xam ne yanaaluhu dana ko am na ñaam ci ay xéewal, makrun pexe la, ma istidraaji dil xarsi ànd ak jayub borom xaras naam waaw, bi xak si taaxa ci safaanub borom topp Yàlla. Nee na nag ki nga xam ne moom day def ay bàkkaar rek caay-caay ba noppi di gis ay xéewal ci àdduna, maanaam gis na ne moom Yàlla defal na ko jàmm ci àdduna, defal ko xéewal ci àdduna, defal ko wërsëg, kooku moom moo gën a metti li sax, ndax loolu Yàlla da koy jay rek di ko seetaan, da ko bëgg a teewlu. Waaw, da ko bëgg a seetaan mu gën a sax ca mooy Yàlla ja, gën a sax ca caay-caay ak bàkkaar ya, ba bu ko nee ñiib téye nag du mën a rëccati Yàlla. Waaw, dañuy wax ne loolu moom yées mooy di def ay mooy Yàlla ba noppi nag di gis ci sa bopp xéewal ak jàmm. Loolu la ñuy tekki rek mooy Yàlla moom dalaa bëgg a yor, bëgg laa bàyyi nga gën a sax ca loola ba bu la jàppee rek doo mën a rëccati. Ki def ay mooy Yàlla sax léeg-léeg di ko tuub ba Yàlla di ko teg ay nattu, cëpp natt yi day war a ne da koo bëgg a sippil bàkkaar yi, waaye su ko bàyyee noonu rek teg ko dara defal ko xéewal moom loolaa yées, ndax day wane da ko bëgg a teewlu rek ba jàpp ko. Mais lu kooku nag mooy safaanu kii jaamu Yàlla. Kii jaamu Yàlla moom nga xam ne moom rek ko ragal Yàlla la, du def ay bàkkaar wala saa yu defee bàkkaar tuubal ko Yàlla, kooku lu mu gis ci xéewal ci àdduna rek day jàpp ne rek Yàllaa ko koy teel a fayee ci àdduna, du bokk xéewal gam ko war a xéewalee ëllëg, da koy laytaayal xéewalu ëllëg gi rek. Laa taxqir bul xeeb ab gaaw zanban bàkkaar wala xalla ak donte néew na, fa baadir na nga gaawe li samat jëm ci Yàlla muy jublu ci aajo bi taw bariñ ci ak tuub min hu bu tukkee ci moom nasiyoon ko ji sell, wa ilaa takfiiri ak jëm ci kafaaram mit la salaati kam sag julli ala nabiyina ci sunu yonente bi salla Yàlla tedd nga wa sallam tam deli woon al ahad Yàlla mi kenn alayhi ci moom wal Ali ak nit ña wal ashaab ak saxaaba abad faw wa katahajjudi layli ak niki fab guddi gi bil xushu'i ànd ak ragal Yàlla wa xidmatin ak liggéeyal li kulli saalihin ñeel bépp aji baax mutiin ko aji topp Yàlla wa ka mujaalasatihim ak niki seen toogaale ñoom lil baari ngir Yàlla ñoo ji bind subhaanahu wa taala naa ko lépp loolu ci moom. Wa kasrat istigfaar ak bari jéggalu Yàlla, laa siyama sayyiduhu rawan nag sangam ba alladi ba nga xam ne ishtahara siiw na. Wa kasrat tasbih ak bari sàbbaal Yàlla aydan ba tey wala fikar ak i xalaat, laa siyama salaatuhu rawant naa jullem nga wa yow moom ajal moo gën a màgg barakatin ci barke.
Kama rawaahu.
فتات لي كل بعث بإن كنت ذات لأوليائك يا فتاة يا الله.
Da ngay gaaw rek dellu ci Yàlla, tuub tuub bu sell, muy rëcc li nga def, naqaru la te nga yéene doo ci dellu, te des ak dund nga sax ci di ko jaamu Yàlla ak topp Yàlla ak di ko jéem far, mooy di jéem a kafaare bàkkaar boobu. Na nga koy kafaara mooy di def yu baax. Yu baax ya mooy mel ne ngay bari looy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak bari looy fab guddi gi di julli guddi, waaw, di ko teewlu, maanaam di julli guddi, maanaam ak di ko teewlu. Bokk na ci ñuy kafaara bàkkaar. Nee na képp koo gis ku baax rek, ku mën a jaamu Yàlla, mutug Yàlla, nga di ko liggéeyal ak di toog moom lu bari ngir Yàlla, loolu dina tax Yàlla dina jégal say bàkkaar. Ak ngay bari istigfaar, mooy looy jéggalu Yàlla, di wax astaghfirullah. Ndaa bari xeet, waaye nee na bañ tudde sayyidul istigfaar moom mooy allahumma anta rabbi ba fam yam, la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka. Su na ko tax ñuy sax istigfaar bu siiw siiw la, nga xam ne moom mooy moom la ñuy wax sayyidul istigfaar, mooy sangu mboolem istigfaar yi. Yonent boo xam ne ku ko wax rek te fekk moom la fas ci xolam, Yàlla daal koy jéggal bàkkaaram. Mais nag da ngay bari istigfaar, rawante nag sayyidul istigfaar. Kon da ngay bari sàbbaal Yàlla, di wax subhanallah lu baree bari, rawante naa nag salaatu tasbih. Ak tasbih mas nañ koo leeral leeral bu yaatu. Julli googu ñuy def rek, nee na moom moo gën a màgg, moo gën a rëy barke ci mboolem xeeti tasbih yi. Salaatu la bu gaa yu baax yi fonkoon te mu bàyyi koon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu mu wax daal, nee na day kafaara bàkkaar, di ko far. Xam saa yu baree bàkkaar rek da ngay bari yooyu ngir Yàlla jéggal say bàkkaar.